Bokki julit yi, bokki taalibe yi, amaat nañ mbégte di sant borom bi subhaanahu wa taala, di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke xalifa Cheikh Salihu Mbacke, yàlla na ko sun borom may fan wu gudd lool wa ànd ak wér-gu-yaram, dolli ko kattan ba mbooleem naal yi mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko. Di ko ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi, yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko te àggale ay mébétam yëpp te ñu ànd ko moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Bokk yi, jataay bi jataayub sant yàlla waat rek la, muy jataay boo xam ne ñu ngi ko yëkkati ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke xalifa Serigne Salihu. Ginnaaw bu mu santee jullit yëpp, sant taalibe yëpp, sant bokkam yëpp, feddliwaat ak laxasaayam ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal kilifaam di Serigne Mouhamadul Mountakha, yàlla yàggal ko fi lool doole ak wéram. Serigne bi nag yëkkatiwaat ay kaddu di talalaat loxoom ci liggéey bi nga xam ne da koo baaxoo liggéeyal lislaam ci tool ya. Xam ngeen ne tool yi Lagan ak siwaat na, ginnaaw bu mu santee ña demoon xel koom ñëpp dem Touba Daaru Salaam. Lagan nag saa yuñ ko tuddee xel yëpp dana dem ci ngóobum saaño. Loolu moo tax ñu toog ci jataay bii nag. Jataay bi nag ñu tey fàttaliku ay góor yàlla yoo xam ne ñoo ko daan jiite, ku mel ne Serigne Salihu Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, ñu di ko ñaanal sun borom tabbal ko jannatul firdawsi, wanale koog sëriñam ba ak way juróom ba. Waaye di ci fàttaliku ñeeyo xare wa nekkoon Mbuur di Serigne Mbaye Diop, di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko sun borom wanaleeg Serigne Salihu Mbacke. Di ci fàttaliku Alaaji Maas Ñing, moom itam doonoon jàmbaar, yàlla na ko sun borom wanaleeg Serigne Salihu. Di ñaanal ñi fi des ñëpp nag, yàlla sàmm leen te bàyyi leen fi lu yàgg lool, ñu àndal liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bokk yi, Serigne bi ngi yëkkatiwaat ay kaddu di woote waat ca ngóobum saaño ma di daaray Lagan. Woote boobu nag Serigne bi saa yu koy yëkkati, ku ne xam ne ne daaray Lagan dafa am jëwriñ. Jëwriñ ji nag di doom ci Serigne bi, di taalibe waaye di soppe, di Alaaji Samuel Sarr mi nga xam ne ku ne xam ne ko digganteem ak daaray Lagan, ku ne xam ne ko digganteem ak Serigne Saliou. Serigne bi di ko xamalaat na ko liggéey baa ngi noonu, mooy jëwriñ ja nam ca daan doxe rek Serigne bi ànd na ca ak moom, num ca taan ma doxe itam Serigne bi fekk na ko ca doxin woowa. Waaye Serigne bi nag nee na mi ngi ciy soññi bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy bëgg a tudd, di ci jiital njabootuk Serigne Issa Dieng ka ne ci bopp ba di Serigne Abdou Latif Dieng, Serigne bi di ko ñaanal yàlla sun borom yàggal ko fi. Di ci teg njabootuk Serigne Naar Dieng ka ne ci bopp ba di Serigne Sidi moom Serigne Naar ak mbooleem ay rakkam. Serigne Youssou Dieng mi nga xam ne mooy seen jëwriñ nekkal leen ci kër gi, di ci soññi mbooleem njaboot gi yëpp nag, di leen xamal ne liggéey baa ngi noonu, bu ko sëriñ bi tegee ci loxoom rek seen jëmm yaa tax. Waaye ñu ci soññ nag njabootuk Serigne Mouhamadou Dieng gi nga xam ne kenn nattabliwut seen diggante ak sëriñ bi, ka ne ci bopp ba di Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abibou, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Mountakha ak waa Mbul gépp, Serigne Fallou Mbacke Malka, njabootuk Serigne Aliou Seck Wanaar gi nga xamante ne bii ku ne xam ne ne liggéey boobu buñ koy tudd ñoo tax, jiital ci Serigne Abdoulaye Salam Seck xalifa Alaaji Aliou Seck, Serigne Aliou Seck xalifa Serigne Bassirou Seck, Alaaji Cheikh Bamba Seck Daarul Khoudous, Serigne Mor Jabel Seck Daaru Wanaar, Serigne Moustapha Roqe Ndaamal Daaru, Serigne Cheikh Daaru Seck Xawsu, Serigne Abdoulahi Seck Touba Saloum, Serigne Babacar Seck Touba Saloum, Serigne Darame Sakho Mati, Serigne Cheikh Darame Bayda. Di ci soññ itam waa dëkk yi nga xam ne ñoo wër Saloum te ñoom ñëpp ku la xam leen ci liggéey bi, waa kër Soose ak la ko wër, kër Madiabel ak la ko wër, waa Wàkk Nguna ak li ko wër, Touba Sokone ak li ko wër, Ndarame Ndimb ak li ko wër, Kañ Moor ak li ko wër, Nganna ak li ko wër, Kaffrine ak li ko wër. Serigne bi di ci soññ bu baax Murid Sarex ba fa nekk di jëwriñ di Alhaji Abdoulahi Wilane, Serigne baa koy soññ ci liggéey ba. Di ci soññ it nag ñi nga xam ne ku ne xam na seen taxawaay ci biir liggéey bi, di Serigne Moustapha Diakhaté moom Serigne Modou Khayri, Serigne Cheikh Modou Fall Baye Fall, Serigne Khadim Tine Mbacke Bawol, Serigne Khadim Diouf ak Serigne Modou Diouf rakkam boof, Serigne Fallou Kane Tewru, Serigne Djili Lo Kër Ñang, Serigne Souley Gaye Sajaratu, Serigne Bàcci Diop Malka, Serigne Fallou Sarr Kortiel, Serigne Ousmane Loum Kortiel, Serigne Moustapha Gueye Daaru Taneful, Serigne Abdou Jong ak waa Gosaas, Serigne Abdou Kontay Lagan, Serigne Babacar Ndiaye Pastef, Serigne Modou Diagne Lo ñoom rek Gosaas ak Serigne Moustapha Lo ak waa ñoom rek Gosaas, Serigne Amdi Fall Cekki, Serigne Moustapha Lo ak waa Cekki, Serigne Mourtada Ndoy Ndoyen, Serigne Bàcci Boussa Param ak waa Daayira Masalikul Jinaan, Serigne Cheikh Sarr Ndoka Sarr, Serigne Khadim Sarr Ndoka ak waa Ndoka Sidi gépp ak waa Yabal gépp, Serigne Saliou Diop ak waa Mbour ak li ko wër, Serigne Boubacar Ñing Touba ak njabootuk Serigne Mass Ñing gépp, Serigne Ibrahima Ngom Buqatul Mubarak, Serigne Lamine Diallo Touba Parcelles ak waa Dakar gépp, Serigne Talla Wade benn barak, Serigne Ousseynou Kane Dakar, Serigne Assirou Wade Kaolack ak li ko wër, Serigne Alhaji Wilane Ngatu Malik ak li ko wër, Thiès ak li ko wër gépp bàyyiwuñ fa kenn, ci njiitul Serigne Abdoulaye Fall ak Serigne Ousseynou Sakho, Serigne Fallou Seck ak Serigne Modou Seck ca biir Saloum, Serigne Cheikh Mbacke Anne chef de village su Aneen, Serigne Maysa Gueye ak waa Daayira ba, Serigne Ndiame Anne Mbodiène ak waa daayira ba ci njiitul Serigne Bàcc Mbodj ak Serigne Daouda Mbodj, Alhaji Saliou Sène Bambey, Serigne Thierno Jonn Ngoya Njaañ ak li ko wër, daayira Téyéri Touba ci njiitul Serigne Bay Sarr ak Serigne Bara Ndiaye, daayira Soxna Ndey Jaw Njaañ ak li ko wër, daayira ouvrier Touba ci njiitul Serigne Sassi Ñang ak Serigne Mor Gueye, daayira soppay Serigne Saliou yëpp ci njiitul Serigne Ibrahima Sène, transporteur yi bàyyiwun kenn, Alaaji Mbay Touré Serigne baa ngi koy sant ci li wéy ci di ko soñ ci li ñu dëgmal, Alhaaji Abdoulahad Ndiaye Dakar, Serigne Cheikh Gueye Mbana, Serigne Xaban An campement Ngeexoox, Serigne Bara Seck ak Serigne Abdoulahi Ñang Kaolack, Serigne Gille Touré RTS ak mboolem ñi mu daan àndal.
Sëriñ bi bàyyiwul kenn, mi ngi ciy soññi ñëpp. Liggéey bi nag ne muy doxe ak kàddu yi sëriñ bi nga xam ne moom la ciy yëkkati soññi kilifa yi, danañ ko bàyyi ak sëriñ Youssou Dieng mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ bi. Bu noppee sëriñ Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne moo ne ca daara ja di jëwriñ ja, danañu leeral liggéey ba na mu demee. Kon ñu bàyyee kàddu gi ak sëriñ Youssou Dieng moom sëriñ Naar.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sunu kilifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko, te gën koo jàppale, defal ko ndam ci liggéey bi muy liggéeyal waajur mu tedd ak Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Sababu yëkkati kàddu gi nag mooy soññee ak fàttale ngóobum daaray Lagan, ginnaaw bu sëriñ bi jiitalee ay cantam ak ay ngërëmam ci liggéey yi ko jiitu woon, muy liggéeyub Xelkom ak Touba Darou Salaam, ci taxawaay yi ci kilifa yi taxaw. Mi ngi jiital kàddoom tam ci sant Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko. Dañu yàgg ànd lool ci liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba, sunu borom dolli leen cee defal ay ndam. Li wax ni nag ngóob mi ñuy waajal, sëñ baa ngi wax ni mi ngi ciy tàllal loxo murit yëpp, di ci séentu ñëpp itam ni lim leen ci daan séentoo, te di leen sant di leen gërëm ci taxawaay yi ko jiitu woon. Liggéey bi nag am ngóob la saaño, ña ngi koy defee ca Lagan, ñu jàpp ko le 20 novembre dëppoo ak gaawu, départ bi nekk le 19 novembre incha allahu taala, muy gaaw bii nu jëm dellu si ak jàmm incha allah. Sëriñ bi di ci woo murit yëpp nag, di ci séentu ñëpp, di ci beralu boote itam comme ni ko sëriñ Fallou leerale léegi, Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Issa Diène, ak sëriñ Sidi Naar mi nga xam ni mooy xalifab sëriñ Naar Diène. Di ci woo itam njabootuk Cheikh Issa gépp, baywul kenn. Di ci woo waa Njenne Lagan, di ci woo waa Xay Mbayaar ci njiital sëriñ Sidi Diène xalifa sëriñ Bassirou Diène, di ci woo waa Teewru Ngaari, di ci woo waa Daarul Mannaan, di ci fàttaliku bu baax itam sëñ Madiop Tànni mi nga xam ni moo nekkoon xalifa Daarul Mannaan, di ko ci ñaanal bu baax ndax daraan ñëw di ànd ñun liggéey bi te ren jii fekkiwu ko, ñu koy ñaanal suñu borom dolli ci moom yërmande ak njëggal. Di ci woo waa Naarga, di ci woo waa Daara Sidi, di ci woo waa Mesere ci njiital Serigne Abdou Touré, di ci woo waa Cele ak waa Curongeen, waa Daaru Rahman, Daaru Salaam, Niis, Xaybarka, Baxdaad, Lansar, Mbar, Touba Njenne, di ci woo waa Touba Lansar gi ci Touba ci njiital Serigne Cheikh Diop, di ci woo waa Ndand Fall ci njiital Serigne Dame Faye ak ñi mu doon àndal, di ci woo waa Njabel ci njiital Serigne Cheikh Dieye ak Serigne Cheikh Ndak. Di beral ak cant itam suñu mbokkum taalibe Samuel Ahmed Sarr ci taxawaay bi mu doon taxaw ci liggéey yi, te di ko ci soññ bu baax, te di ko ci séentu. Di sant bu baax itam Babacar Touré ci taxawaay Xelkom yi ak yi ko jiitu woon, te di ko xaar tam ci liggéey bi. Di wax ni ñi ngi koy jàpp te di ci séentu ñëpp. Yàlla na suñu borom yóbbu ñu yegg ko ci jàmm, daje ca ngërëmul Serigne Touba ak tawfeexam. Di ko ñaanal itam suñu borom yàggal ko lool te wéral ko lool, ñu ànd ak ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Barkeb Serigne Saliou, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Ku tudd am ngóob nag sa xel dana dem ci jumtukaay buñ ko war a defee, te loola mooy ngóobaan ak lu mën a lippi ak takkoon gu mën a takk. Kon loola itam ñu ngi koy fàttaliwaale kuy ñëw te am loo mën a takke wala loo mën a góobe wala lu mën a lippi, nu fas yéene ko fa indaale. Soo defee kuy ñëw itam nag yoonu tëli bi moo gën a ratax ci oto yu mag yi. Su ko defee képp kuy jógee boori sow wala Mbuur ci wet googu jaar si Gosaas wàcc si Malka mooy gën a gaaw ci yow. Bu dee Touba itam, bu dee oto yu mag yi, li ci gën a gaaw mooy jaar si Mbar, boo ñëwee moom itam nga wàcc si Malka. Sëriñ bi defoon na fa ab raara boo xam ne ci tëli bi la soqi ko ba ca buntu daara ja, oto yëpp mën nañoo agsi foofa. Kon nag sëriñ bi ngi ciy séntu ñëpp, di ñaanal ñëpp sunu borom indi leen ci jàmm, delloo leen ci jàmm, te ñu am fa ngërëmu sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilah barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikhum Serigne Saliou. Ci biir loolu, si gannaaw liggéey bi mu daan jox ñun waa Saloum, joxati nañu ko ci turu sëñ Modou Seck. Sëñ Fallou Seck mi nga xam ne moo doon sama mag ji nag moo daan jiite ñëw fii. Sëñ Modou Seck mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp nag, ba tax waa Saloum yëpp ñu sant ko liggéey boobu, ñëpp marché bokk ci. Kon moom itam, moom sëñ Modou, bañ ko wooyee am na ndaw yu mu yónni ci biir Saloum ci kilifa yam ko séqal. Du tey itam nag sëriñ bi ak mbégteem ak bëggam Sëriñ Touba ak bëgg liggéey bi yaatu ak yéene ko ñëpp, dana tax ñun ñi dañ daan jógee Saloum dem jaar ci sëñ Modou moomu, ndax sëñ bi moom bëgg ñi bëgg mu yëg ne liggéeyam sëñ Touba rek ko ñor. Loolee daan nañ fa dem ci ay kilifa ba ren sax barab yi yëpp des ci mën a dem.
Waaye am na ñoo xam ne duñ leen ci mën a ñàkk tudd, muy lu mel ni sëñ Modou Seck moomu ak ñi mu ko seqal ci ña ko wër, muy gune yi nga xam ne léeg-léeg ñu lijjanti seen bagage indi ko ngir jëmi Serigne Touba. Ba ci des itam mooy ku mel ni sëñ Cheikh Dramé moomu, sëñ Babacar Seck, ñooñu nga xam ne dañ kii lim na leen ba noppi, waa réew mi yëpp lim na ak ñi ci aju daal man neexut a wax daal. Yàlla na Yàlla mu yeggale liggéey bi na ko ni ko sëñ Fallou si la Fallou Galas si la limee ñëpp, ne ko ñëpp dégg ci jàppee ko noonu ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci kilifa yi. Alaaji Samuel Sarr nag nee na mi ngi soññ xaritam yi mu daan àndal yëpp nag, bàyyiwul kenn, di leen xamal ne daara jooju rek la am, liggéey bi it moo ko gën a ñor ci ak dundam. Képp koo xam ne kon mbégam sa mbég la, nee na mi ngi lay woo Lagan di la ca séntu la 20 incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.